Maa ngi tudd ak Ndeye Cheikh Laba Diop. Waaw, daje bi day yàgg nañ ko di daje, waaye tey daf ti rawati parce que ñun ay jigéen, femme de développement lañu yi ànd di liggéey ak IMCEC. IMCEC jàppale nu nag booba ba tey muy nekk 5 ans presque. IMCEC mu njëkk nañu financé 11 millions, financé nu 25 millions, financé nu 35 millions, financé nu 63 millions. Tey IMCEC financé ñu 200 millions. Kon ñun amuñu lu dul sant ak gërëm IMCEC. Commencé ko nag ci Ousmane Thiongane, suñu directeur général, ak Moussa Ndiaye mi taxaw di responsable, Seck di responsable, El Hadj di responsable, ak Thiam ak Dramé, ñoom ñëpp di ay responsable ca IMCEC. Waaw, ñun nag xam nga léegi directeur IMCEC Ousmane Thiongane moom daf ñuy jox rek, moom mu daf ñu wóolu ndax xam nga koo yàgg di jox ay millions te mosoo ci am problème. Ñun léegi dañ ciy dugal jeunesse bi parce que développement la ñu bëgg, te xale yi il faut ñu jàppale leen ñu liggéey. Bu nu nee jigéen ñi rek te jàppale nu xale yi du dem, ndax man xale yii ci koñ bi bëggatuma xale buy taxawaalu. Dama bëgg xale bu nekk ñu financé la, jox la ngay liggéey. Jigéen ñi ñu financé leen, jox leen ñuy liggéey. Bu ko defee bu xale yi di jàppee dara, seen yaay jàpp dara, kër ga day gën a neex. Waaw, ndaw yi moom li ma ci wax rek, jeunes yi moom ku ci am sa projet boo ñëwee dinañ la financer, accompagner la. Ku ci amul sa projet boo ñëwee dinañ la financer, former la, accompagner la ak IMCEC. Waaw, ma ciy profité nag di gërëm sama kilifa, sama xarit, sama lépp, muy Thierno Moule Sow. Ku ma xam-xam ne Thierno Moule Sow mooy sama xarit. Thierno Moule Sow maay premier njëkkee jabaram. Thierno Moule Sow du ma jox lu dépassé 30 millions. Wóor na leen yéen ñëpp. Ku dugg YouTube bi gis nga ko. Barki démb ba muy jënd clinique bi 480 millions, man la ko teg sama loxo, maa ko fay. Kon Thierno wul daf ma wóolu. Biig bi ma nekkee fii ci guddi bi ma ñëwee sama kër, fekk naa fa ay saaku ceeb, ay saaku soble, ay ndox, ay boisson, ay fruits ak enveloppe xaalis. Mu ne ma pour nga def ko sa bis bi. Te noonu la dëkkee ak man. Lu ma wax mun ma Prince Moule moo la ko jox. Te Thierno Moule li mu def ci man def na ko ci man ba pare, kenn mënu ci dara. Man nu ma neex laay doxee, ragaluma dara. Thierno xam na loolu. Waaw, ndax lam ma booleel boole na ma ak moom, te moom laay àndal di dox. Ñëw nag di ci ànd ak IMCEC, di ko ànd ak Jibi Wàdd. Kon Thierno Moule Sow mënu ma ko bañ a gërëm. Waaw, dama koy remercier infiniment ci jàppale bi may jàppale tout le temps, di ma jàppale ci man, ci sama jëmm, di ma protéger sama jëmm. Waaw, di jàppale ba lii lépp am. Ku ma xam sax Thierno da lay protéger. Waaw.